Fois ma ñëw open press gis organisation bu rafetee nii na nice.
Tey
Lii lan la moo xalaat?
mais sant Yàlla rek, affaire moom lépp Pikine la daal.
Waaw, dëgg la.
Dañuy jàpp mu rafet, mu gën a nice rek, yaa ma gën a xam.
Waaw
Ñu ngi ci kaw ginnaaw Boy Niang moom, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm nag, yaa ma gën a xam.
waaw, organisation moom macha Allah,
Non, lii waral Pikine mooy taxawaay Pikine, ñëpp ñëpp dañ see taxawaay bu rafet.
dëgg la. Léegi rek lañ leen di ñaan mbër bi teel a ñëw, ñu am éclairage bu nice, am ay image rafet.
Non non, mbër bi mu ngi si yoon bi di ñëw.
Mu ngi si yoon bi, incha Allah.
Waaw, mu ngi si yoon bi di ñëw. Waaw.
Gis nañ tamit taxawaay force de l'ordre yi. Ñaata force de l'ordre ngeen jël tey?
Tey dañoo tey ah après dañoo am pare rek.
Dañ à peu près rek.
Waaw, yaa ma gën a xam, ay cent ay yooyu xam naa rek, ndax mu rafet daal, ndax Pikine ñëpp gis seen bopp daal.
Dëgg la, dëgg la. D'accord. Gaa yaa ngoog, daa ma chef de village. Mais sama gars yi, organisation bi rafet na. Lan moo xalaat lii, organisation bu rafet bi?
Non, booloo bi la rek.
Waaw
Waaw, fan si club Boy Niang dañoo booloo doon benn say.
waaw
Depuis combat am taxawee léegi, chaque jour mercredi, samedi, ñu ngi si réunion di xool bis bi daal nu mu gën a mën a taaroo rek, ñu defee ko noonu.
waaw, dëgg la, dëgg la,
Maanaam ay jeunes dynamique la, ñoom ñoo créé lii yëpp def ko quoi.
dëgg la.
Waaw, du suñu jàmbaar nag, mais waxtaan la rek.
Waxtaan yow grand, lay wax si organisation bu rafet bi vraiment, macha Allah, bien super.
Affaire boo gisee ni mu demee nii, gars yi ñoo jàpp quoi, ñoo nekk bool nekk benn.
Waaw,
Ñëpp gars yi ñun dañoo nangu topp ci ginnaaw njiit yi. Danañ nekk président, gars yi jàpp affaire bi mu gën a jëm kanam, yaa dégg. Fii moom xam naa ne moom bu ay problème organisation, xam naa day gën a yokk rek, Yàlla mu day gën a yokk, macha Allah.
d'accord.
Yàlla may ñu ndam ci kaw ci kanam.
Te des na yeneen liggéey gi liggéey ñu war a, waaw, ba si biir jour, ba si jour combat bi sax
Yeneen liggéey le 1er janvier, arène nationale yéen a koy feesal, xam naa.
dañuy dox dem.
Loolu ñoo ko mën a fee.
Lépp lu fay neex ñoo koy def,
Fii c'est Pikine, Pikine ñun ñoo ko moom.
lépp lu fay neex incha allahu rabi ci wàllu mobilisation, non à la violence, lépp incha allahu rabi si kàttan Yàlla ñun ñoo koy def.
Waaw, jërëjëf. Incha Allah. Ma gaay ngoog bas la de l'ordre yaa ngoog. Ñu dem xooli Abdou Bakhoum, ñu dem xooli le grand Abdou Bakhoum. Abdou Bakhoum, xanaa yaa léewu stade bi tey?
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw
Waaw, c'est normal parce que man maa ngi dëkk à tout près.
waaw,
Di ñaan Yàlla rek gars yi teel a ñëw parce que xam nga tey feet la, waaye nag il faut gars yi teel a ñëw balaa guddi.
teel a ñëw.
Waaw, bëgguñu tey lamp yi fay di taal ak a fay.
Waaw,
Dañoo bëgg mu ñu ñëw ci cant bi mu jeex ci jàmm, ñëpp ñibbi.
ñëpp ci jàmm.
Loo tax ma teel a ñëw.
Mais gis nañu bés bi taaru, organisation bi rafet na moom.
Waaw, lii jaar na yoon, amul càmbal càmbal. Lii la ñu waxtaanee ci panel bi sànq.
Waaw waaw
Ñoom nañu ne leen porte yi nga xam ne yi mooy porte rentrée yi, porte yi nga xam ne porte sortie yi, nañ ko sécuriser ba nga xam ne kenn ku ne ci fa nga war a jaar nga jaar fa.
waaw, nga jaar fa.
Li nga xam ne itam moom la ñu bëgg ñu balayee ko ba nga xam ne bu Boy Niang ñëwee ñëpp mën ko gis, mooy lii yoon dañu koy continuer incha Allah ba bu mbër bu ñëwee képp koo xam ne kii bëgg nga koo gis journaliste bu ñu ko bëgg a laaj ñu laaj ko, loolu la ñu bëgg.
Ñu laaj ko.
Waaw.
Boy Niang ñu ne daa blessé, loolu lan nga siy wax? Lu tax ñëwul démb si face à face bi?
Non maa waaye laal ban na touche bois, waaye loolu lañ ma nañ ci dimbali rek ngir Yàlla. Waaw, nañ ci dimbali rek ngir Yàlla, nañ ko ñaanal jàmm, nañ ko ñaanal jàmm.
Nga ñaan a jàmm. Lu tax ñëwul si face à face bi démb?
Ni mu yéenee ñëpp jàmm, nañ ko yéenee ñëpp jàmm noonu.
Waaw,
Parce que xale la boo xam ne bii jàpp naa ne combat bi ak dayo bu mu mën a doon ci àdduna, moom xam na ne mu bëre rek lay def, bëre la da ko donnu ci ay baayam.
dëgg dëgg la.
Kon bu fekkee ne Yàlla daal dogal mu màgg di ko def, dañ ko ñaan Yàlla rek mu yeggalee.
Lu tax démb ñëwul si face à face bi?
Waaw, non, xam nga mbër moom yàgg naa préparé.
Waaw.
Yaa may dégg, mën na nekk sax ba sax mën naa bañ a nekk Dakar, mënoon naa bañ a nekk sax Dakar, mais mbër bi fu mu nekk rek dana wax ne maa ngi fii. Mën na ay kilifa mën nañu ko woo wala mu dem ci yenn soxla. Te itam bu boobaa itam am na heure yoo xam ne boo ko yegsee sa kër pour nga jóge fi dem ay signature day xaw a jafe. Loolu rek la, waaye du dara.
Jërëjëf.
Waaw, kontaan naa incha Allah.
Jërëjëf, ba si kanam. Gis ngeen de, public bi ñëw na en masse. Gis ngeen public bi, organisation bi macha Allah. Waaw, macha Allah, rafet na trop.
Nee leen ci
Open press Boy Niang en direct fii si arène, fii si stade Alassane Djigo.